Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene desiwaat ak yéen ci seen tënkum xibaar yi, ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax ne ñuy gan ci paas bi nañuy abonné tey like vidéo yi te di ko partagé, bokk na ci liy dooleel seen bi. Mbokk yi, tay la talaata, rakkaati gàmmu, 22 ci rakkaati gàmmu, doon le 26 11 mois 2024. Mbokk yi, ñu ñëw ci tënkum xibaar yi. Tey nag dañ koy tàmbalee foofa ca Liban. Foofa ca Liban muy Hezbollah. Hezbollah nag ñi ngi amal ay bombardement yu méttee méttee métti fi nga xam ne mooy Tel Aviv ak foofa nga xam ne mooy Haifa ak foofa nga xam ne mooy Palestine occupée. Ba tax na ñoom Hezbollah nag bombardement yooyu noonu métti na lool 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 ci ñooñu nga xam ne mooy palestinien, ci ñooñu nga xam ne mooy israélien, rawatina ci soldats yi israéliens yi. Ba tax na soldaar yu bëri blessé nañ ci, bëri na ci soldaar yoo xam ne faatu na. Ba ci vidéo yi nga xam ne it ñoo ngi koy gis, bëri na ci soldaar yoo xam ne ay yuuxu yu méttee méttee métti la ñuy def ngir lan? Blessé yoo xam ne blessé nañ ko ngir ragaluk dee. Ñenn ñi sax la ñuy wax mooy buñ xamoon ne danañ dee duñu def lii ñu def. Kon loolu muy doon lu doy doy waar ñoom israéliens yi. Ba tey foofu nga xam ne mooy Israël, am na ay jafe-jafe yu méttee métti yoo xam ne ñoom ña nga koy dund. Jafe-jafe yooyu nag mooy jafe-jafe yi gaz, rawatina it ci sedd bii nga xam ne dëgmal nañ ko, jublu ko, mu doon lu metti ci ñoom. Ba tax na kooku nga xam ne mooy njiitu jëwriñ ya di Benyamin Netanyahu, nga xam ne ñoom parlement la ñu yor, maanaam premier ministre bi moo yor doole ji, moo yor lépp, mooy doxal lépp. Président ba benn waay rek la fay doon. Moom Benyamin Netanyahu moomu nag wax na ne ñoom day ñoo ngi dund jafe-jafe yu méttee métti, rawatina ci wàllu gaz. Waaye nag mi ngi wax ne sedd bii nga xam ne nekk nañ ci te tàmbali na, nee na nag mi ngi wax ne askan wi ñu farlu ci wut këriñ lu baree baree bari, ndax lan man cee dimbali ko, ndax gaz bi nga xam ne mooy jóge foofu di Azerbaïdjan di jaar Turquie di ñëw ci ñoom, ñi ngi ragal it sabotage am ca. Te it ñi ngi ragal waa Hezbollah wala waa Hamas def ca ay sabotage. Kon loolu doon lu doy doy waar. Ba tey loolu nga xam ne mooy xew ci diggante Hezbollah ak Israël ak palestiniens yi, loolu nag indi na jafe-jafe yu méttee métti ñooñu di israéliens yi, te yaakaaru nañ ne lu mel noonu du leen gaar. Ba tax na jafe-jafe yi nga xam ne it am na ci biir Israël, tax na def nañ ay sondage, laaj askan wi négociation yi ñu doon wax fan lañ ci toll. Ñi nga xam ne nanguwun guerre bi dem nañ ci 88% yoo xam ne yépp daal buñ bëgg, buñ sañoon guerre bi jeex. Waaye 10% yi nag nga xam ne ñoo ànd ak Netanyahu dañoo bëgg guerre bi continuer. Waaye ginnaaw bi nga xam ne it négociation yi nga xam ne am na ci diggante Liban ak ñooñu nga xam ne mooy Israël ak Amérique ak ñi nga xam ne ñoo ci doon dox ngir jàmm am, ginnaaw ba ñu waxtaanee nag, laaj nañ ñi nga xam ne ñooy palestiniens yi ne leen liñ bëgg daal mooy donte ne nanguwoon guerre bi jeex sax, mu jeex ab diggante. Ñi nga xam ne ñooy israéliens moom luñ mën a am guerre bi jeex moo leen gënal, bu munta jeexit nañ fexe rek ba dallu am ab diir ndax ñu mën a noyyi tuuti. Loola nag ña ca ànd mooy 55% yi nee nañ buñ sañoon lii dana am. Ña nga xam ne mooy 41% yi nag ñoom it dañoo bañ ne daal liñ bëgg mooy guerre bi jeex carrément, mooy lu doy doy waar. Ba tey foofu nga xam ne mooy Israël, ñooñu kooku journal boobu ñuy waxee Yeddihu Ahronoth dafa génne ne ñi nga xam ne ñooy Hezbollah day ñoom day ca nortu Israël def nañ fa ay bombardement yoo xam ne jëye yam fa bàyyi yëpp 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 daal buñ ko boolee xam nañ ne dem na ci 8800 kër yoo xam ne lépp bombardement yi yàq na ko yaxeet ba mënatuñu ko jariñoo ci dara. Loolu nag muy ci ay kër yoo xam ne bombardé nañ ko, yàq nañ ko ba mënatuñ koo jëfandikoo. Loola nag indil na leen am tiis lool. Loola nag indil na leen am tiis lool ci bombardement yooyu noonu nga xam ne mooy ñi nga xam ne mooy Hezbollah amal na ko foofa nga xam ne mooy ca Israël ca nord ba, muy 88800 laa bëgg a wax, 8800, 8800 kër yoo xam ne yépp yàq nañ ko, 8800 kër yoo xam ne yépp ñoom yàq nañ ko waa Hezbollah foofa ca fa nga xamante ne mooy Israël, muy jafe-jafe yi met. Moo tax ñoom luñ mën a am rek guerre bi jeex moo leen ko gënal. Waaye ba ci ay usine sax Hezbollah bombardé na ko, ba ci am na usine boo xam ne nag ñooñu di waa Yemen yi muy Houthis yi ñoo ko bombardé woon. Waaye ba tey it yemuñu ci, nee nañ bokk na ci li nga xam ne it amal nañ ko ba tey muy 7000 Oto yoo xam ne yépp it Hezbollah bombardé na ko, yàq ko ci foofu nga xam ne mooy ci soldaar yi israéliens yi. Nee nañu loolu nag muy ay soldaar yi nag la nga xam ne lépp yàq nañ ko ci ñoom, muy ay Merkava, muy char de combat yu seer yoo xam ne ay millions yu dul jeex moom lay jar, ak ay tànk, mooy li nga xam ne mooy saaru lenga yu seer yooyu noonu. Ñu ne loolu lépp daal Hezbollah yàq na ko. Ñoom nag ñoo joxe chiffre yooyu. Kon nag da ngay xam ne la ñu nëbbu ëpp na loolu. Kon mu doon lu metti ci ñoom, ba tax na looloo tax daal ñu tàmbali bëgg a delloo avance ngir bëgg négociation, te dañ ne woon du ñu négocier ak Hezbollah mukk, te dañ ne woon Hezbollah yóbbu nañ dooleem, amatul doole. Ba tey ñu ñëw ca foofa nga xam ne mooy Palestine. Palestine nag, kooku nga xam ne mooy Osama Hamdan nekk ca Qatar, wax na ci li xew ci Liban ak Fataha ak Israël, muy négociation yi nga xam ne nekk na ci. Ñoom daal ñi nga xam ne mooy Osama Hamdan nee na it la nga xam ne daal d'accord nañ ci mooy la ñu waxoon ca Qatar ca négociation yooyu, muy daal ñi nga xam ne ñooy Israël dañuy génn Palestine ba jeex fa tàkk, génn seen soldats yi ñëpp, kenn du fa des. Te it ba tey it Gaza ci loxo waa Hamas lay des, ñu di ko contrôler. Waaye loolu daal bu amul moom, ñoom fa ñu fare woon ca négociation yooyu daal ca lañ nekk. Nee na nag li nga xam ne nag moom mooy négociation yi nga xam ne tàmbali nañ cee dox jëm, nee na la nga xam ne mooy doole ji ñoom ñoo ko amee. La nga xam ne mooy doole ji daal, nee na ñoom ñoo ko amee te ñoom ñoo am ndam, ndaxte lii kat ñoom yaakaaruñ ko woon te bàyyiwuñ ko woon xel, te Yàlla defal na leen lool. Kon loolu ñoom ndam la ci ñoom ci wàllu négociation boobu nga xam ne moo am ci mbir yi. Beneen ba ca tegu it, foofu nga xam ne mooy Gaza, xale yi Gaza yi day muy sedd bu méttee méttee métti boo xam ne moo fa am, waaye sedd ba nag da koo booleeg taw yu métti, boole ko ngelaw lu métti moo fa am. Waaye xale yi nga xam ne ñoo nekk foofa ca bande de Gaza day, buñ leen di introsé di leen laaj, daanaka ñoom am mbégte mu yaatu la ñu gis ci ñoom, dañuy nekk di ree mel ne dara xewut ci ñoom. Waaye daal lenn daal lañ xam ne ñoom ñu ngi koy yëgal seen bopp, muy sedd bi daal metti na ci ñoom, ba tax ne dañuy mujj obligé wut ay bant ak ay matt di ko taal ngir mën koo jaaroo. Loola nag dana laal ñooñu nga xam ne mooy ni ma ko waxee woon sànq, waa Israël, muy mbir yu doy waar te kéemaane lool. Adduna bi yépp nag di ko gis. Moo tax ki doon def intervention bi sax def ne lii lépp di xew, àdduna bépp a ci teg seen bët, war cee wax ba noppi noppi ci loolu noonu. Mu doon mbir mu ñaaw a ñaaw a ñaaw, doon lu doy doy waar, te loolu it doon na lu doy doy waar. Ba tey it ñooñu nga xam ne ñooy Israël, ñoom day waa Israël seen police bi, seen takk der yi dañoo jàpp 42 Palestiniens yoo xam ne dañ leen a jàpp, tëj leen ci seen kaso yi, di leen teg lu metti, te ñoom defuñu dara, lépp rek ci di leen gund xataan. Ba tey ñu dem foofa nga xam ne mooy Ordon. Ordon nag la fa xew doy na waar lool, doon loo xam ne média yu bëree bëree bëri ñi ngi ciy wax ci kooku nga xam ne mooy sultaanu Ordon, muy buurub Ordon bi. Mu doon koo xam ne daal niñ ko jàngate mooy nit la daal koo xam ne moom day kenn mënu ne gouverneur la, kenn mënu ne ab buur la, kenn mënu ne moom kat ndax day ab préfet wala sous-préfet, ndax daal décision yi muy jël convaincre daanaka jullit ñu bëri, convaincre kenn sax laay wax, ndax jëf yu ñaaw yoo xam ne mi ngi xew, mu war ci am taxawaay yu ñu ci taxaw, waaye daal ay salbolo yu bono bono bon la ci doxee moom maliku Ordon. Moom buuru Ordon boobu nag nga xam ne jëf ju ñaaw moom la def. Jëf jooju nag mooy ñett ñoo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne bokk nañ ci ñi nekk ci réew mi, waaye da leen a tuumaal ne ñii daal da leen di jàpp tëj leen ndax dañuy jàppale waa Palestine. Waa ab jullit bu jàppale woon mbokkum jullitam, kan la war a jàppale? Te moo ne alayhi salaatu wasalaam moo ne al muslimu aqulul muslim. Te moom mii nga xam ne nee nañ mooy maliku Ordon, nee na day sëtub yonent bi la. Nee na nag laax, waaw, xaw ma ndax dëgg la am déet, waaye daal moom nee na moom sëtub yonent bi la, ba noppi nag di jëf-jëf yu ñaaw yi jëmee ko ci jullit ñi. Kon loolu doon na lu doy waar. Te moom mii nag li waral lii nag dafa am lu luus lu ci laxasu, ndax gis ngeen fan yële ci ginnaaw am waa Ordon ñu bëri demoon biir Palestine doon mayee deret. Loolu nag dafa metti israéliens yi, dafa metti israéliens yi, ba tax na it pression bi metti lañ teg ci kawam moom bugg a doxin. Ñett ñooñu nag nga xam ne bokk nañ ci ay kilifa nekk ca Ordon, moom buur bi joxe ndigal ngir ñu jàpp leen. Ñooñu nag daanaka ab famille lañ. Kenn ka mi ngi tudd Xasifatu Jabri, keneen ki mi ngi tudd Ibrahima Jabri, keneen ki mi ngi tudd Xaalid Majida Lawaay la Laawee Laawi Laawi laa waa Laawee lañ def, waaw, muy Xaalidul Majda Laawi. Mu doon mbir yu kéemaane yu doyo doy waar yoo xam ne journaliste yu bëri ñi ngi ciy wax, waaye nag doon lu ñaaw ci umma islamique bi, ci taxawaay yoo xam ne waroon nañ koo taxaw seen mbokkum jullit. Ba ñuy taxaw seen mbokku jullit sax, ñoom lañ ci mujj mooy ñu leen di jàpp di leen tëj kaso. Kon nga gis ne mbooleem buuri arab yu bëri ay complicité lañ ci li xew ci bande de Gaza. Yàgg naa leen ko wax na leen lii xew ci bande de Gaza Muy Mohammed Ben Salman, mooy Al Saoud, ak li am ci Émirat, ñoom ñëpp ay complicité lañ ci. Li ko waral mooy ñoom dañoo jàpp ne waa Baytul Maqdis seeni wujju lañ. Ndax lan? Bu jàmm dong dee xew, ni nit ñi demee Màkka noonu la ñuy demee Baytul Maqdis, ndax ñaari néeg yooyu alxuraan leen indi, te loolu ñoom neexu leen. Dañoo bëgg ñuy tudd Màkka rek, moo tax ñu bëgg nag Baytul Maqdis denc ci loxo waa Bande de Gaza, denc waa Fatah, dem ci loxoy israéliens yi. Kon loolu politique la yu salte salte yoo xam ne Mohammed Ben Salman mi ngi koy def. Waxuñu nag ngir yàq der, waaye loolu mooy li am, ndax ñun dañu topp information yi, xam liy xew li ci bëri. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Kon ba tey it ngeen bàyyi xel ne jàmbaar yooyu di Kataibul Xasaam amal nañ ay bombardement yu ama am solo ci foofa nga xam ne mooy Jabaliya, ci kër goo xam ne dañ koo miine woon ngir doon fa tëru soldaar yi israéliens yi. Ban fa duggee nag, ñoom màbb kër gi ci seen kaw, ñoom ñëpp dañoo mujjee faatu, am ca ñu am ay blessé. Yàq nañ tamit ñaari char de combat Merkava yoo xam ne explosé nañ ko, faat ñenn ña, ña ca des blessé. Ba tey it Sarayel Quds nekk ca wet ga, ñoom it feelu leen, ñoom tamit amal nañ ay bombardement yu métte métti ci ñi nga xam ne ñooy arme sionisme yi, muy lu ama am solo. Kon ba tey ñu jóge foofu ñëw fi foofu nga xam ne mooy italien. Ñoom day seen ministre affaires étrangères bi am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, moom mi ngi tudd muy Italie. Ñoom de seen ministre affaires étrangères bi mi ngi yëkkatee kàddu, muy Antonio Tajani. Moom Antonio Tajani nag yëkkati nay kàddu daan ne li nga xam ne Cour pénale internationale yëkkati na ko, nee na loolu de ñoom dañuy jëf loolu nga xam ne Cour pénale internationale yëkkati na ko, ngir ñoom kat ay convention la ñu signé. Waaye nag loolu taxul ne dañoo contre Israël, ndax ñoom Israël ñooy seeni xarit, Israël ñooy seeni àndandoo, Israël la ñuy jàppale te Israël lañ jox loxo. Waaye nag nee na teewuti dana gisanteeg, danañ waxtaan ak américains yi ngir nuñ mën a fexe jàmm am foofa nga xam ne mooy ca Moyen-Orient bi. Waaye loolu it am na benn kenn koo xam ne ca Amérique ba tey, Amérique am na koo xam ne ci ñooñu nga xam ne ñooy Sénat ba ca la bokk, moom jug na di menacer mbooleem état Occident yi, di leen menacer ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ci li Cour pénale internationale génne, ngir lan? Ñu teg ay daan Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant, ñu teg leen loxo. Loolu day metti na ñi nga xam ne mooy ñenn ci sénateurs yi Amérique yi, ba tax na ñu ngi leen di menacer. Mu doon lu ñaaw loo xam ne kon lii xew ci àdduna bi ci tooxi doone ak rey yi ñi rey jullit yëpp, yàgg naa leen ko wax ne leen loxo américain yi mi ngi ci, te ñoom jafe-jafe àdduna bi yëpp ci ñoom la. Ba tey kooku nga xam ne mooy njiitu Amérique, muy Joe Biden. Joe Biden nag nee na dana def déclaration tey ci 10 heures ci guddi. Ndax lan? Déclaration boo xam ne dana ko amal jëme ko ci li nga xam ne moo xew ci Moyen-Orient bi, rawatina ci Liban, ba xam déclaration boo xam ne dana ko def ci wàllu jàmm jañ fa doon sàkku. Nee na daal dana ci amal déclaration. Ba tey foofa ca Riis, muy missile boobu nga xam ne waa Riis day defoon nañ ko, missile boobu day ba tey mi ngi bàyyi terrorisme ci boppu Occident yi, ba tey moo leen tiital. Ba tax na it ñooñu nga xam ne ñooy experts yi dañoo ñëwoon foofu nga xam ne mooy Ukraine. Ban fa ñëwee nag, bokk na ci liñ doon saytu, doon ko xool, mooy jëmmi jeexitu missile bi. Missile yooyu nag, ban ko jëlee ñoom ñooñu day ba xool ko, nee nañ day jëmmi missile bii, ku jógoon ngir bëgg koo liggéey, boo amoon matuwaay yi nga ci am yépp ba yépp tegu ci taabal ji nga war koo liggéey, nee na diirum 3 at ngay am man koo liggéey. Kon nag loolu day wane ne Riis yi raw goo xam ne léegi mi ngi ko tàmbalee raw ci lii nga xam ne mi ngi xew ci wàllu arme, ndax Riis yi arme yi mu am day néewaa nga gis ku ko am wala ku ko bëgg am ngir nga am ko dana jafe. Mu doon lu keemaane, doon lu yéeme yéeme di xew. Te Riis yi nag moom, ki nga xam ne mooy Vladimir Poutine nee na sek weer wu ci ne mën nañ cee liggéey juróom benn missile. Kon nga xam ne doole yi tolloowun. Kon Russie ci wàllu armement jamono bi raw na ko ci àdduna bi, ñëpp nangu nañ ko. Ñi nga xam ne duñ ko mën a nangu nag mooy Occident yi, ndax duñ mas a nangu seen defet, te loolu nag la Yàlla dogal. Kuy dem ci terrain bi di xool li xew di nga xam ne kon loolu mu am. Kon missile hypersonique dafa doon missile yu dansé, yu garaaw, yu am doole, doon missile yoo xam ne day dem te ñetti réew yi rek ñoo ko am. Kon nag Amérique depuis 4 at a ngi nii mu koy wut, munugu koo am. Kon loolu nag day wane signal fort bu am yi bu yéeme, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ba tey it foofu nga xam ne mooy Costa Rica, am na accident avion boo xam ne am na fa. Ak avion boobu nag ba mu daanoo, ñaa ca newoon ñëpp dañoo faatu. Am na kenn koo xam ne ab soxna la moo ca rëcc, waaye juróom ña dañoo faatu, kenn moo ca rëcc, muy benn soxna boo xam ne toll na ci 31 at.
Ba tey ñu ñëw fii nag nga xam ne mooy réewum Sénégal. Bu ñëwee fii ci Sénégal nag, li nga xam ne xew na fi ñu di ko wax muy kooku nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu dem ak dikk gi, muy El Malick Ndiaye. Inauguré na benn pont boo xam ne mooy juróom-benneelu pont fii ci région, mooy ci région Dakar, boo xam ne dana gën a yombal dem ak dikk bi, rawatina ñi dëkkee côté Yaraax. Ba tey it ñuy dem ca kooku nga xam ne mooy Madiambal Diagne, plainte boo xam ne defoon na ko sama nijaay di Dame Mbodj, muy sama nijaay Dame Mbodj, plainte boo xam ne moom Madiambal Diagne plainte woon na ko ko, moom la day plainte booba mujj na ko retiré ngir lan? Bàyyi lépp mu sedd. Ba tey it kooku nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi di président Pastef, muy Ousmane Sonko, wax na wax ju am solo. Te it nee na biñ naaw biñ waxtaanee ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo séq li nga xam ne mooy ci wàllu gerte gi, muy ñi koy doon bay ak ñi koy jaay ak ñi koy jënd ak usines yi, biñ waxtaanee ñoom ñëpp daal tënk nañ prix gerte gi ci 305 francs, muy 61 moom la ñuy jaay kilo gerte bi. Bu dee nag état bi nga xam ne moo fi jóge woon, mi ngi ko bàyyi woon ci 380 francs. 380 francs nag mooy 55 ak 6, maanaam deux 55 ak 1 dërëm moom lañ ko fi bàyyi woon. Kon état bi yokku na ci 5 dërëm, muy 305 francs, muy lu ama am solo. Kon mbokk yi, buñ ko toppee dana gën a gudd, dañuy wàcce foofu sunu kàddu di leen wax nag ngeen di like tey abonné tey partager vidéo yi, ndax bokk na ci liy gën a dooleel seen bi. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di leen fàttali nag màggalu Ngaabu gi ak nu ngeen ci mën a jàppee ak nu ngeen ci mën a taxawee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.